Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Maam Ndiaye Savon, ay waay, Maam Ndiaye Savon, wàccuñu, yéeg nga suñu kaw di duggi. Yow Maam Ndiaye Savon, yow mun nga ne sa employé yi koo ci seqal teraanga ba seen ànd ba tas rek nga génn di ko wax. Mbaam Ndiaye, mën ngaa wonewu, bëri nga tiitar, bëri nga wax, rëy nga làmmeñ. Man ba nga jógee Dubaay jël say or di may ñoom Mama Vulgaire ak ñoom Zal Mbay, laa leen waxoon ne lu munti xew bu kenn génn di wax, ndax nee naa la àddina bii nga nekk, ànd ak xuloo ak juboo ñoo ànd. Maam Ndiaye, bàyyil koo defal teraanga génnaat di ko wax. Yow, or mooy lan? Maam Ndiaye, xaalis mooy lan? Oto mooy lan? Loo xam ne boo deewee, booy dem fii nga koy bàyyi. Ah, ngeen jël àddina def ko kër. Maam Ndiaye Savon, koo dàq génn ubbi sa làmmiñ bu rëy bi, firi sa bakkan yeeg sa xeesal bi, naan na mu ma gajjeeg na mu ma màtteeg, dugg na feeg génn na fi. Yow yàqayti mu laa naa xanaa sa yaay sax dangay dëkk ak moom ngeen di xuloo. Maam Ndiaye Savon, wàccuñu, rëy nga làmmiñ, bari nga wax, rëy nga ay wax. Booy dem Dubaay yaa nga ca vidéo ya, boo jëndee or, boo takkee raw xeer la xaw ma. Man yow yàqayti mu laa naa greffage yoo xam ne sax du naturel, ay raw xeer ngeen di tiitaroo. Yow tiitaroo woo sa karaw gi ngay tiitaroo ay raw xeer, ay yére, ay or. Maam Ndiaye Savon, wàccuñu. Man moom bu ma doon liggéey ak yow moom, boo ma mayee du ma jël, wax dëgg fa Yàlla, ndax yow comme koo may ba xuloog moom génn yegg ko njaajaan njaay. Man bu ma man Maam Ndiaye, bu ma doon liggéey ak yow, boo ma mayee du ma jël. Ah, boo ma mayee sayef du ma ko jël, ndax sa làmmiñ bu rëy ak sa bëri wax. Yow xoolal ci sa nawle yi nga bokkal internet bi, ñoom kii Mami Cobra, ñoom foone foone, doo ci dégg kenn génn bay wax employé am dara. Yow rek la ñuy dégg, yow kese. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, xam nga mama Vulgaire moom nga génn noonu ngeen nga xaw ma dalaa war, xaw ma nu mu demee noonu. Xam nga kan moo ciy topp? Sa jëkkër jooju moo ci nar a topp. Sa jëkkër jooju moo ci nar a topp. Gis nga àddina, fokk nga xam nooy dundee. Yow loo am wone ko, nit ñépp xam nañu li nga am, sa or yi, sa raw xeer ba, sa oto ya. Loo am, loo defal nit ba sa papa yi dem Màkka, nit yóbbu na fi baayam Màkka te kenn yëgu ko. Waaye yow loo defal nit, man yow yaa xayti mu laa naa sax damaa xamul yóbbu sa baay Màkka loo ciy génn di wax. Yow nit ñi chaque jour ñu yóbbu seen papa yi Màkka te doo dégg ñu wax ko. Yow loo defal nit ci sa àddina, amoo bàmmeelu biir nag, bàmmeelu biir moom amoo ko. E man Maam Ndiaye, bu ma dëkkoon ak yow, boo ma mayee du ma jëlaa, parce que yow loo defal nit ci àddina génn wili bande ka wax ko ba àddina yépp xam ko. Maam Ndiaye, wàccuñu. Yow rek nekkoo fi kuy jaay, nga yëg suñu kaw di duggi. Sama vidéo nag bere fag yaa xayti mulaanaa sax waru ko woon a am. Ah, doy na waar.